Lii moo jëlee tubaab France andi ko fii Sénégal. Lu musul am mu yëngal arène nationale. Doxal ci diggante Tapha Tine ak Bombardier. Aline Gueye jàng ci keppaaru Gaston Mbengue ba ber daara mokkal na lool. Keroog bu mu wane fii podium boobu Mbaye Diallo damaa gis mu fecc ba ci ginnaaw. Mais Mbaye Diallo, looy wax ci journée Aline Gueye boobu d'abord?
Kontaan ci moom ak di ko ñaanal mu doon njiglaayam.
Amiin yaa rabbi.
Yeneen combat topp ci.
Waaw.
Et puis tamit lii mu fi indi.
Waaw.
Na ko Sénégalais yëpp jàppale, ñaanal ko. Parce que moom wàññiwul, dafa yokk.
Wallaahi.
Ñu ngi koy félicité bu baax. Di gën a am confiance ci moom, di wax ne moom liggéey rek ko tax a jóg. Di ko ñaanal nag ci barke sëñ Babacar Sy mi mu gëm. Yàlla na ko sëñ Babacar dégg yëpp ko ca kaw ci sama turandoo jooju.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, loolu daal la ñuy wax ñun.
Ndeysaan.
Waaw, dégg nañ ko sëñ Babacar mi mu gëm, mi mu doyloo.
Ma gis nga andi foofu Mame Balla mu bëre ba naaw.
Waaw, et puis di toog tamit di xaar Mame Balla tamit mi ngi toogaat di xaar.
Waaw.
En tout cas ñu ngi déglu Aline Production.
Waaw.
Ak Valdo yëpp ñu ngi déglu. De toute façon daal, nous sommes avec lui.
Mais Aline Gueye, mais ni nga tojee arène nationale ndax dina jafewaat loolu yombaat nga defaat Aline Gueye lu mel noonu?
Waaye ma jërëjëf. Mais ma d'abord ma lay remercier si sama wasila bi nga tudd sama kanam, suñu wasila sax laay wax. Man bu may nax rek naka ma sëñ Babacar. Ba koy wax dama am chair de poule parce que man moom dama ko bëgg, mënu ma wax sax ci moom. Le 12 nag li fi am noonu rek la mënoon demee parce que dañoo bëgg innover. Aspect xaalis bi yëkkatiwuñu woon. À un moment ba ñu dawalee ba ay 18 heures, Eric daa ñëw ni ma: "Alioune, nañ may porte yi." Billaay wallaay, dama ñëw ni ma: "Alioune, nañ may porte yi." Pour walla ni ñun li ñu bëgg, promoteurs yi la ñuy liggéeyal. Dañoo bëgg sponsor yi, au lieu que ñun ñuy daw si ginnaaw sponsor, sponsor yi ñooy daw si ginnaaw promoteur. Te c'est faisable. Niñ koy defee moom mooy tey lamb foog ñu defaraat ko, ñun ñëpp ñu toog ñu xool lu ci baaxul ñu dindi ko, xool li nga xam ne tubaab ba nekk ci biti di ko seetaan war na mën a comprendre lii lan la, mu mën a ñëw moom it. Keroog ba ñuy ñëw, 12 investisseurs la ñu àndal teg leen ci kaw, c'est des milliardaires. Ñoom ñëpp lu ñu bëgg ñëw jàpp ci làmb. Donc bu ñu ñëwee, il faut ñu gis lu rafet seen bët, il faut ñu gis lu leen dolli courage, il faut ñu gis lu leen ñemeloo ba ñoom ñëpp ñu mën a ñeme pour mën a ñëw. Loolu moom moo tax suñu prochaine journée ragal naan 13 heures laa la wax, 13 heures damay tëj samay bunt 13 heures.
Mais spectacle bi nga andi fii keroog, boo ko jëlee loolu, spectacle boobu man moo ma jommal.
Xam nga.
Mais ku màgg daan.
Xanaa États-Unis nga jógee wala fan nga jógee?
Ku màgg daan, ku màgg daan.
Mamadou, dina wax leen.
Waaw.
Gis nga, Yàlla xam na dañ ko wàññi. Li ñu bëggoon def yëpp xaju fi woon, tellement que dañu bëggoon def cinq combats pour mën a def li ñu bëgg def yëpp. Mais xale yi dañ ma yaakaar, dañ lay woo ne damaa bëgg bëre. Moo tax ma insister wax ñu wax wax man leen déedéet, li ñu war a def dañ ko dagg xaaj ko, mosal tuuti, bàyyi xale yi ñu bëre. Prochain combat dañu def sept combats kese.
Sept combats.
Sept rek, après daal def spectacle bi ñu bëgg def yëpp, ñu daal def ko ci biir arène te incha Allah noonu lay demee.
Mais journée boobu am nga ci satisfaction?
Waaw, total laa ci am, satisfaction totale, parce que xaalis bi yëkkati wuñu woon. Moo tax su ma déggee kenn mu ni doo arène bi feesul woon, ah damay reetaan parce que dama naan kii ñun suñu objectif li ñu bëgg a def ak moom lu muy def du benn. Moom leen rek la gis mooy arène bi na fees, moom xaalis dem. Ñun nag bëggoon tey sponsor bi toog këram di seetaan, am visibilité bu doy waar ba nga xam ne dana sawar bu ëllëgee jël produit am daw ni maa ngi dem ci làmb. Ñun loolu lañ doon liggéey.
Mais combat bi bu jeexee rek neexul Sénégalais yi.
Waaw, c'est vrai que combat bi, mais nag adduna bi sport yi ci nekk yëpp noonu lay demee. Gaañu day am, blessure dafay am, loolu day am. Moo tax damay tere xale yi toujours di leen su ngeen di nekkee fii, boo génnee sa premier souffle ba pare pour sotteeku waat ak ndox. Dañuy sotteeku ndox seen muscle ki am lu ndaw di nga am déchirure musculaire wala nga am fracture wala nga am dara. Te loolu il faut suñu xale yi yeewu ci. CNG aussi ma leen di wax, fourneau yi ñuy tere nañuy bàyyi xale yi di jaaru, dafa set seddaay boobu. Tey Tapha Tine dagg nañ ko 1 million ci loolu, Bombardier dagg nañ ko ci loolu 1 million. Ñoom fourneau yi du mystique, mais dañuy liw liw boobu ñuy liw moo tax ñuy indi fourneau yi di jaaru. Loolu la, il faut ñu dinañ ci waxtaan ak waa CNG nag pour ñu comprendre loolu.
Bombardier daa àndaale woon blessure wala blessure fii la ko jëlee?
Wallaay vey bi wan naa benn vidéo bi nga xam ne mi ngi taxaw di entraîner, li mu doon yëkkati, su ma ko waxee Sénégal ni Bombardier mooy yëkkati duñ ma gëm. Moo tax ba mu gaañoo jubal directement hôpital. Cliché yi dama ko jël ma jox ko télévision yi. Xam nga tey waroo génnee bulletin médical doomu aadama, mais boobu coow li bare na, ñun ku nekk nga wax pour gindi leen. Ba jël cliché yi, fekk am na émission muy daw ci télé bi, maa ngi leen dégg ñu ngi wax lu nekk, mu leer na ma ñii waxuñu ko pour bon, mais dañoo réer.
Ma jël cliché yëpp envoyé leen, exiger leen ñu dawal ko. Mais bañ ko dawalee, da nga gis ñu doon woote dañoo changé langage.
Léegi Bombardier day des ci làmb wala bàyyi na bëre?
Non, Bombardier mënul bàyyi.
Mënul bàyyi.
Non, mënul bàyyi.
Il a 46 ans.
Bombardier ba léegi moo ëpp doole xale yi.
Ba léegi moo ëpp doole xale yi.
Mënul bàyyi te dafa am ay combat MMA yu koy xaar. Ba pare moom Sa Thiès moom la bëgg a tëjee làmb ji.
Moom Sa Thiès.
Non, il faut mu tëjee làmb ji moom. Bombardier il faut mu tëjee, Sa Thiès lay tëjee.
Il faut mu bëre ak Mais ñu jàll ci leneen.
Non, il faut mu bëre ko. Waaw.
Tapha Tine Eumeu Sène Junior, Eumeu Sène mooy dégg lan la te Aliou Gueye ñu ne moo ngi si loolu, lan la, am na wala amul?
Xam nga loolu amateur yi demande sociale la. Amateur yi ñoo bëgg Tapha Tine, bëgg Eumeu Sène. Amateur yi ñoo bëgg Siteu Ama Baldé.
Waaw, Aliou Gueye dégg ko, ah Mbaye Diallo yow dégg nga.
Amateur yi ñoo bëgg Lac de Guiers Tapha Tine. Amateur yi ñoo bëgg Siteu Balla Gaye. Yooyu yëpp amateur yi ñoo ko bëgg. Te ñun lu amateur yi bëgg. Te ñun yemuñu foofu de. Am na ñaari claf yu may defar.
Ñaari classe.
Génération par exemple ñoom Gora Sock. Seen génération dañuy am claf.
Dañuy am classe.
Ñu topp si ñoom dañuy am claf. Ba pare moom ay tête d'affiche.
Moom te ay bu nekk am tête d'affiche.
Ma ne képp ki nga xam ne bëgg nga dugg ci làmb, investisseurs yi ñëw nañ ci làmb ci. Tey lépp sponsor bu mosaan daw ci làmb commencé nañ ñu contacter si li ñu jot a gis lii rek, te loolu dañ leen doon ñamal rek ñu gis.
Mais Tapha Tine Eumeu Sène yaa ngi si wala nekkoo si?
Non, mais kooku kan moo ko bëggul? Ku bëgg làmb loolu soo ko bëggul mooy dama bañ làmb.
Mais Mbaye Diallo, Tapha Tine Eumeu Sène loolu yow dégg nga li waa ji wax.
Mais looloo fi des.
Looloo
Combat Tapha Tine Eumeu Sène moo fi des.
Mais est-ce que xam nga ne loolu final la?
Ah oui.
Kii moo daan Bombardier ñaari yoon. Kii daan Bombardier ñaari yoon.
Dañuy leeral ñoom ñaar te combat jànk la, musu ñoo daje.
Musu ñoo daje.
Attention Alioune Seye, yàlla na àggaleeg sagom, yàlla na Aline Gueye àggaleeg sagom la ñuy ñaan.
Oh amiin waay.
Yàlla na Aline Gueye àggaleeg sagom. Di wax nag Eumeu Sène ak Tapha Tine nañu raisonnable, xam ne tamit combat la, buñ leen soxla rek ñu aj ko ba ci kaw. Eumeu Sène Tapha Tine nañu raisonnable, Aline Gueye tëggu ko.
Mais nag derby bi aussi, derby banlieue bi la ngeen ciy wax. Mooy Siteu Ama Baldé, parce que loolu 10 heures laa bëgg a tëj. Boobu jour lamb ji du ma jaay billet.
Siteu Ama Baldé daa bëgg.
Boobu guichet fermé laa ko bëgg def.
Loolu yaa ngi si, yaa ngi koy dox.
Man dallu mag laa, gone gu ma sol moo la.
Mais 200% Pikine, Siteu Ama Baldé loolu xaj na Sénégal.
Bon, combat la parce que arène bi mënul mën na jël lu ne, mais dañ leen di woo rek ñoom ñëpp ñu xam ne lii sport la.
Raisonnable.
Ñu raisonnable, loolu rek lañ leen wax, ñu raisonnable. Et puis kalaaf bi ñuy wax ni Valdo, Gora Sock ak ñoom it nañu raisonnable.
Man damay dugg de.
Waaw, parce que li ñuy wax ne buñ fi toog naan du ma bëre ak diw, mais Gora Sock mënul bañ Valdo, Valdo mënul bañ Gora Sock. Ñooñu ñëpp mën nañoo bokk ci kalaaf bi, comprendre nga? Kon ñoom nañu mën a daje seen biir, ñu xool kan mooy génn. Ñu mettre Moussa Ndoye, Moussa Ndoye, Valdo, Gora Sock. En tout cas daal ku ci nekk dinañ wax ak sa ménagère, mais nañu raisonnable.
Sox sox.
Waaw.
Boole ci Marley.
Marley.
Boole ci Sox.
Ndeysaan.
Ñooñu ñëpp.
Ñooñu ñëpp ñu ngi ci.
Ñu war a dugg ak mbaru Fass bi, mbaru Fass bi.
Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye, pourquoi pas? Serigne Ndiaye dafa toll fa nga xam ne ñi dégg roi des arènes kenn mënu ko ci. Ñi dégg fii roi des arènes kenn dégg ko ci.
Li ma jaaxal mooy yow yaa ngi Siteu Ama Baldé ak Tapha Tine Eumeu Sène.
Nee naa la lamb jooju.
Li ma mën a sàcc wax ko daal, Jules Balde may laaj numéro am, jox naa numéro bi Jules Balde, jox naa numéro Aline Gueye Jules Balde. Jules Balde jox naa ko numéro Aline Gueye. Xaw ma nag, xaw ma woon ne lii mi ngi ci.
L'information daanu na le 12 février. Borom copain Eric Favre moo ngi dox Ama Baldé Siteu, moo ngi dox Eumeu Sène Tapha Tine. Yàlla yàlla mottali.
Amiin waay.
Kalaaf boo xam ne.
Amiin.
Boo bu taxawee fii.
Amiin waay.
Sénégal jëm kanam, lamb nekk ba faw.
Amiin waay. Amiin waay.
Eric Favre ak Aliou Gueye.
Amiin waay.
Yàlla bu leen yàlla yàqal seen Kenn yàq ànd bi.
Amiin incha allah. Non, naa la wax leen.
Ànd boobu Eric Favre Aliou Gueye moom d'abord nit ñi dañoo mën a yàq.
Eric Favre, xam nga Eric Favre lan la ko Sénégalais yi waxagul mooy Aliou Gueye ëmb na rek lañ ko waxagul.
Mënuñu si dara.
Waaye mënu ci dara, ñu sonal seen bopp rek.
Yàlla moo la fal. Jërëjëf mon frère.
Jërëjëf.
En tout cas daal daa àggaleeg sagom, ñu ngi koy dégg sëñ Babacar Sy. Waaw, yàlla baax.
Dégg ngeen loolu, Aliou Gueye, Aliou Gueye mu ngi bëgg combat Siteu ak Ama Baldé. Siteu Ama Baldé, Tapha Tine ak Eumeu Sène. Siteu moom Mbaye Diallo ñuy waxtaan.